Kat yi ci njàng mu kawe ma, moom mi nag jiite léegi boobule syndicat, wax na ni mu fas yéene liggéey. Di ngeen dégg moom mi di David Célestin Faye ci biir xibaar yi. Ak ba tey jeex na grève bi nga xam ne amoon na ca quotidien national Le Soleil, waaye nag collège bu boole délégué yi foofu nag ne faw ka jiite quotidien boobu di Le Soleil di Yakham Mbaye daal di jóge ca bopp ba. Ñaareelu pàcc xibaar yi, yéene kaay yeeg tàggat yaram, dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye ak Malal Diagne Junior ci technique bi, Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Nekkoon na fi premier ministre ci nguuru président Macky Sall di Abdoul Mbaye, yëkkati na ay kàddu ci li ñu déggoo ab wala li ñu xaatim déggoo diggante nguuru Sénégal ak way fipp ya ca MFDC. Président bu parti bi di ACT nag rafetlu liggéey bi nga xam ne l'armée amal na ko, waaye tamit ña faree foofu ca MFDC, waaye tamit kii di président Macky Sall mu koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne am na. Ba tey nag moom mi di Abdoul Mbaye rafetlu liggéey bi nga xam ne am na ñu ko doon def ci tekk ak teey te kenn déggul leen wala kenn gisu leen. Ci ab compte Twitter am nag mu dal di rafetlu liggéey boobee ñu dal di xaatim déggu ba foofe ca Bissau ci at bi ñu ne. Mu nag jàpp ne moom di Abdoul Mbaye ne loole dafay doon lu baax ci nguuru Macky Sall. 8 waxtu teg na 3 simili fii ci rajo bi ngeen tàmmu di RFM.
RFM, rajo askan wi.
Dañoo bëggoon a dem mbëkki wutali biti réew di ay doomu Sénégal nag ñu teg ci loxo 141 ci ñoom. Ñu teg leen loxo nag foofee ca Nianing ak Fimela. Danoo bëggoon a wutali réewum Espagne. Léeg-léeg Abdourahmane Diallo.
140 doomu aadama lañu daal di teg loxo, dañu bëggoon a jël mbëkk mi. Am tamit kenn ki nga xam ni teg nañ ko loxo, moom dafa bokk ci yóbbukat yi. Loolu nag mu ngi xewee diggante Nianing ak Fimela. Ci Nianing lu toll ak 68 nit la woon, ci Fimela 73 nit la. Ñoom ñooñu nga xam ne dañu bëggoon jël gaal yi ngir dem bitim réew, ci ab ñeenti njaganjaay la ñu nekkoon. Yeneen ñaari njaganjaay yi Fimela la jógee, yeneen ñaari kaar yi Nianing. Ci ñooñu nag am na ci ñi nga xam ni ay Guinéen lañu, Sénégalais ak Gambien. Ñoom nag dañu waroon dem ci seen bërëb bi nga xam ni foofu la ñu war a daje di Joal. 20 heures bu jotee ñu daal di jël gaal yi jubali Espagne. Waaye nag du ñu romb Nianing ak Fimela. Donte sax ñi nga xam ni dañuy jël mbëkk mi saa su ne dañuy jàpp ni ay victime lañu, teewul ba léegi ñu ngi ci loxoy yoon. Ndax nag gendarme yi dañu fas yéene ubbi l'enquête bi, wéyal ko ba xam ñan la ci seen loxo dugg. Ndax ci jamono jii nii kenn rek la ñu jàppagum, ñu jàpp ni dafa bokk ci ñu organiser voyage bi. Xeetu voyage yi nag dañuy njortu ni nit ñi bari seen loxo tàkk na ci. Lu jëm nag ci wàllu mbëkk mi, mën nañu wax ni dafa tàmbalewaat fii ci Mbuur, ndax dimanche bii ñu génn am na lu ëpp 20 doomu aadama yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci Mbuur, ci quartier Tefes. Ñoom dañu bëggoon profité ci coowal élection yi, daal di jël gaal ngir dem seen yoon. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ñu waxtaanee taw yu métti fi jot a jaar. Am na sax keneen ku ñàkkaat bakkanam di ab xale bu am 12 at. Moom dafa dal di lab ci ab bassin liggéey bañ fa doon amal foofe ca cité Mamel Oasis. Di nag ab jee bu waral daal ba ña fa yeewoo daal di mer ba futu. Kuréel boobee nag boole ña yeewoo ca cité Mamel Oasis ne faw ñu situer responsabilité yi ba xam yëf na la fa tëddee. Ki jiite boobule kuréel mu ngay wuyu Modou Diop ci téléphone bekk Ibrahima Diamé.
Waaw, situation bi mooy si ñun ñu ngi nekkee Mamel Oasis. Donc fii nii travaux yu bëri yi mooy surtout en lien ak zone aéroport bu ñu désaffecté di koy terrassé, dafa am ay construction yu fa bëri. Si taw bu metti bi am vendredi bi, donc mi am si yenn pax yi foofu noonu, ndox bi dugg fa, fees fa ba bëri fa, ba ay xale yu doon romb décidé ne dañuy sangu si biir pax bi. Kenn ki dugg ba lab fa. Moom mi ngi fa duggee ay booru 2 heures si ngoon, ñu ngi ko repêché, sapeur pompier yi ñu ngi ko jël ay 2 heures du matin ci dimanche. Donc juste pour wane ne situation bi nii waruñu ko bàyyi mi jàll, dañu war a informer population yi li xew et que surtout que responsabilité nit ñi ku nekk ñu situé ko, parce que mënuñu tamit commencer ay travaux, sécuriser ñu zone de travaux yi ba xale yi mun fa jaar doxantu nu leen neexee ba dugg si ba perte si seen bakkan.
Niki démb nag ministre bu ñu dénk lépp luy jumtuwaay di infrastructure terrestre nag di Mansour Faye ma nga woon ca visite ca liggéey ba nga xam ne Ñu koy amal ci BRT bi ak AGEROUTE. Mansour Faye gisal na boppam jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ngir ndoxu taw mi mën di jàll saa su ne. Mansour Faye nag di leeral ne 15 milliards ñu ngi ko mobiliser, teg ko ci taabal ngir ñu xool nees mën a def ba daal di ñoŋal yëf yi, rawatina sax lu jëm ci liggéeyu BRT bi. Leeral yi ak Ibrahima Diamé moo tatan ay kàddoom.
Aujourd'hui, nous avons démarré avec les
Tey jii nag dañoo daal di tàmbali ay visite rek ak waa service yi nga xamante ne ñoo bokk ci ministère des Infrastructures ngir nag xool ouvrage yi, ouvrage yu BRT bi ak tamit ouvrage yi nga xam ne waa Ageroute ñoom ñoo koy defar. Li jëm ci wàllu ouvrage yi waa Ageroute di defar côté fi nga xam ne moom moo di hôpital Philippe Maguilen Senghor, foofu nag gis nañ ne am na ay jafe-jafe yu ñu andi ci évacuation ndoxu taw yi. Moo tax war nañ jël ay motukaay non seulement ngir mën a sécuriser li nga xam ne kon moom moo di ouvrage yi ci côté boobu, waaye tamit daal di waxtaan ak kilifa yi yore assainissement bi wala waa ONAS ak ministère bi yore wàllu ndox mi. Mais ci lu gaaw gaaw nag, waa Ageroute war nañ andi ay jumtukaay yu nga xamante ne dana protéger surtout canal bi ci wetu hôpital bi. Ñaareelu point bi nga xamante ni tamit attiré na sunu attention ci visite bi ñu def nii moo ngi dem ci liggéey bi nga xamante ne ñoo koy def ci BRT bi. Ma fàttali ne BRT bi nag dugal nañ ci lu mat 15 milliards yoo xamante ne wàllu assainissement lañ ko jagleel.
Par rapport à l'assainissement.
Jaajëfal Ibrahima Diame doon tekki kàddu yi ministre bi di Mansour Faye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxaat li nga xam ne mooy waskatu xibaar yi ca Quotidien national Le Soleil. Ñoom dakkal nañu seen grève bi ñu doon amal, waaye nag di woy ba tey daal ne kii di Yakham Mbaye jiite quotidien bi di Le Soleil daal di tekki ndombal tànkam. Liggéey bi nag dinañ ko tàmbaliwaat nag tey, waaye nag journal bi du mën a fës tey jile comme niñ ko waroon di xaare. Ndiol Mak moom mooy délégué personnel foofu ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
Waaw, léegi nag biñ waxtaanee, toog nañ évaluer, ñu ne wax dëgg Yàlla, Soleil war nañ ko continuer muy génnaat di génnaat ci marché bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, bi ñu toogee waxtaan ñun ñëpp, loolu lañ décidé ne Soleil war na génn. Bon, mais pour mu génnoon tey moom suba, vraiment c'est pas évident, c'est pas évident parce que pour des raisons techniques, vraiment ce sera un peu difficile. Mais ce qui est sûr, c'est que le mercredi Soleil bi dina génn, vraiment lecteurs yi continuer di ko am, mu continuer aussi di doon symbole pour population sénégalaise yu bëri, ndax Soleil rek du journal kese, institution la.
Donc lan ngeen doon revendiquer? Yaa ngi wax sànq ne da ngeen bëgg kii démissionner.
Bëri na. Tey bu ma la doon limal tey, def naa lu ñu reproché Yakham Mbaye xajul sax ci émission, te lépp lu ñu wax rek am na luñ bàyyi. Léegi nag dafa dem ba ñun ak moom mënatul ne. Xam nga dafa am ànd yoo xam ne nii mënatul ne. Gis nga Yakham Mbaye, maa la ko wax, bu kon tant que muy continuer di jiite Soleil du am stabilité, parce que nit ki moo mënatul def ak liggéeykat Soleil yi.
SAES di syndicat bu boole njàng mu ñay liggéey wala ñay yëngu ci njàng mu kaw mi nag, ñoom am nañu ku bees ku leen jiite, muy David Célestin Faye, wutu fa kii di Malick Fall. Ni ko nag dem ci guddi ko daal di tabb gannaaw nag congrès bi ñu fi daal di amal. Moom nag di David Célestin Faye, moom moo yoroon lépp luy revendication ca SAES. Mu nag fas yéene woyal liggéey bi, ne tamit dina fas yéene taxaw ba daal ay poñ yoo xam ne ñu ngi doon xaar ay saafara am ci, mu xar ci tànku tuboyam ànd ca gouvernement bi. David Célestin Faye ak Amadou Sabax Ba.
Jaajëfal militant yëpp ci mobilisation bi. Depuis 4 fan yëpp ñoo ngi fi di liggéey, di réfléchir ci mbirum syndicat bi. Tey Yàlla def na ñoom ñu fal ma ak jàmm, ma leen ciy remercier. Wane nañ say syndicat démocratique la, te ñu ciy bëgg daal di ci kontaan. Te comme ñun ñoo ci bureau national bi, question yi fi nekkoon daal, poñ yooyu la ñuy nekk di continuer xeexaat pour que enseignement supérieur, université yi gën a jëm kanam. Am na ay questions yu bari nga xam ne ñoo ngi ci doon liggéey ak gouvernement bi, daañu ci continuer encore continuer ñu mën ko daal vraiment achever.
Comme ça au moins jàmm am ci université.
Lan moo ci gën a jàmp?
Waaw, li ci gën a jàmp mooy infrastructure yi, maanaam daal lépp li nekk tabax ci université yi, équipement ñu mën koo pare ndax étudiants yi mën jàng ci conditions yi normales. Am na ay poñ yu bare, am na mbirum budget yi, mbirum recrutement enseignant ndax ñu mën jàng étudiants yi. Donc loolu daal bokk na ci poñ yi gën a fës yi nga xam ne il faut que ñu gaaw ci yëngu daal pour mbir mi daal gën a sotti. Am na yeneen problème, mooy calendrier académique bi. Donc xam naa ni suñu collègues yi, suñu naataange université yi, suñ ci waxtaanee xëy na mën nañu am daal ak ouverture gouvernement bu ñu gën ci mën na indi ay solution daal maanaam.
Des ba tey ci njàng mekk njàngale mi, Kaffrine, 475 ci ay tailleur booloo foofu ca chambre des métiers ngir daal di fa ñaw lu bare bare ci ay tenues scolaires. Waaye nag anam yi ñu liggéeyi moom moo doy war la ñu wax. Lamine Diop moom mooy président kuréel bu boole tailleur yi ca Kaffrine ak Oumar Ndiaye.
Ginnaaw bu ñu santee président Macky Sall ci li nga xamante ne ni initié na ko, jox ñu tenue scolaire yi nga xam ne suñu doom yi ñoo koy jàngee, ñu koy fay, mu jox ñu ko ne nañ ko ñaw. Tenue yi ñun Kaffrine ñu ngi am 16 500 blouses. Li fi nekk si tailleur yi ñu ngi si 457 personnes. Bon, actuellement nii gars yi xëjuñ fi sax, dañ ko def deux cours, ñii dañuy xëy, ñii di gont. Environnement bi nga xam ne ñu ngi ko fiy liggéeyee normalul, parce que fii nga xam ne ñu ngi fiy liggéey tey suy taw dañu jënd ay base di ko basé ndax dafay senn senn bu méttee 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 métti. Demoon nañ fi nag si suñu maire Ablaye Seydou Sow, sàkk woon fa ndimbal ci moom. Daanaka li gën a waral woote bi sax loolu la, parce que dañ mënut a jot ci moom. Demoon nañ fa sàkku ci moom ndimbal, centre bu nga xamante ni tey suñu amee ay formation di ko fa defee, wala suñu amee comme genre marché yi nii di ko fa liggéeyee. Jusqu'à présent mënuñ jot ci moom. Interpellé nañ ko pour mu ñëw fi xool si ban situation la ñuy dund ñun en tant que njabootam. Jusqu'à présent gisuñ ko, xamuñ ndax daf si jotagul wala ndax daf ko jot négliger ko. Su président defee benn, moom war na def juróom ci ñun.
RFM Sport.
Diagne Malal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Seydou Nourou.
Alhamdulilah, bisimilah ci tàggat yaram.
Ñu dooree ak wàllu lamb. Démb Balla Gaye numéro 2 daan na Gris Bordeaux si arène nationale. Combat ba nag yàggoon na, métti woon na si ñoom ñaari mbëri, waaye Balla Gaye moo ca mujjee am ndam. Mu dellu si waat gannaaw bu mu amee woon défaite si digganteem ak Bombardier. Gris Bordeaux nag daal di dugaat bu baax a baax ci saaku yi. Ñu war a topp ba xam ñoom ñaar ñu ku ci nekk ëllëg ci làmb ji naka lay demee, ndax Balla Gaye am na ñaari avance yoo xam ne war na ko sëgg bëre. Bi ci jiitu war a doon le 1er janvier 2023 digganteem ak Boy Niang bu Pikine. Gris Bordeaux nag kan lañ ko war a booleel? Loolu mooy laaj bi. Afrobasket moom si U18 yi ca Madagascar lañ koy amale. Xale Sénégal yi ña ngi ba léegi di def ay jaloore foofu, ndax démb dañoo dóor dóor yu yàgg te métti équipe bu Bénin, 94-39 la mujjee jeexee. Entraîneur ba di Parfait Adjivon wax na li mu gis ci xale mi li ñu wane.
L'essentiel pour nous, c'est de terminer.
Waaw, match bi moom jafe woon na loolu, waaye lu ñu yitteel mooy fexe ba jël pay suñu groupe ngir ko daal defee ñu mën a engranger li nga xam te moo di waa confiance bi. Leneen li nga xam te mën naa ko wax moo di jafe woon na, waaye boo seetee ba ñu delloo ci deuxième période bi si lañ daal di ñëw def différence bi, ndax dañoo rectifier lu bëri. Léegi nag lu wóote wóor moo di jogante yi dana métti, waaye jàppale ni match gi daal suñu ndorteel métti woon na lool, mais li ci ëppoon na solo mooy def nañ ko, maanaam am ndam suñu diggante ak ñi nga xam te ñoo di waa Bénin.
Nous nous sommes réveillés, voilà.
Nu jeexal ak wàllu football bi ci France. Démb Marseille dafa door championnat bi ak victoire, dafa daan Reims 4 bal si 1. Si Angleterre moom, champion en titre bi door door bu jekk, ndax dañoo door West Ham 2 bal si 0. Xale bu bees bu nu jën di Erling Haaland moo dugal ñaari yoon. Nee na nag mu ngi tàmbali di natt boppam, te xam na ni Angleterre googu mu nekk daal, bu nu moytuwul lépp lu fi nekkoon ay record ci ay dugal but ak yu mel noonu dina ko déjjati, samp fa ay yosam te kenn du ko fa gaaw a jëlee. United moom dañoo daanu seen terrain, Brighton moo leen doon 2 bal si 0. Ñu jeexal ak Allemagne. Démb itam Stuttgart ak Leipzig dañoo tëwoo, ku ne am benn sekk ak morom. Schalke nun fii dafa ñàkk digganteem ak waa Cologne. Ñooñu ñoo leen dalal ba noppi door leen 3 bal si 1.
Jaajëf Malal Diagne Junior.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar ñeel ànd ak cosaan, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Mohamed Mbougar Sarr ca Fayil ca diwaanu Fatick, moom mi ne woon lauréat concours 2021, dalal nañ ko ni mu waree fu mu cosaanoo.
Ne woon fête bu mag boo xamante ne ñi di ay waajuram, ay njëgënaalem, waaye itam ñi di dëkkandoo village bi teewe nañ ko ngir rek wone mbégte ak fierté bu ñu am ci Mbougar Sarr mi nga xamante ne fonk na loolu Adam. Aminata Goudiaby teewe na boobule xew-xew.
Bi mu taxawee di wax ak mbooloo mi nag, papa ju kontaan ci doomam lañu gis. Docteur Malick Sarr moom mooy papa yi Mohamed Mbougar Sarr mi nga xam ni moom moo gagné Grand Prix littéraire bu Goncourt atu 2021. Moom nag delsi na ni doomam ji bëggee woon jàng, te itam ni mu amee ay jukko yu baax.
Sachez que ce sont des parents pleins de reconnaissance.
Jàpp leen ne ay waajur la yoo xam ne yu am kóllëre, yu am tamit reconnaissance, ñoo xam ne am nañ mbégte bu baax a baax ñoo jàkkaarloo yéen di wax jërë ngeen jëf ci jàppale bi ngeen ñu jàppale. Ñëpp ñi nga xamee ne dugal nañ ci seen loxo ba mu tàmbalee jàng ca Njaareem, jaare ko Prytanée militaire, dem ba foofee ca diwaan bu Paris, ñoom ñëpp gis nañ leen. Ñoo ngi leen di wax jërë ngeen jëf ci seen taxawaay. Duñu fàtte mukkit mbégte bu mag bi nga xamee ne moo gunge woon bu ñu tabbee Mbougar Sarr muy prix Goncourt.
N'oublierons jamais l'effervescence qui a suivi l'attribution du prix Goncourt.
Fayel nag di ab village boo xam ne ci commune bu Diouroup la bokk. Askan wa yépp ñoom ñoo génn doon sargal ki nga xam ne moom moo di seen doom Mohamed Mbougar Sarr nag kontaan loolu delsiwaat ci dëkk cosaanam, doon leen jaajëfal.
Je considérais que le prix qui m'avait été.
Man dama mos a jàpp ne prix yuñ ma joxoon fii rek lañ ko mën a màggalee ni mu waree, ndaxte man fii laa soqe ko, juddoo ma fi, dëgg la, mais sama lépp fii la, samay maam fii la ñu dëkk, fii lañ leen suul.
Traditionnel au sens le plus profond.
Diggante caravane, fecc ak wayu séeréer, waa Fayil bàyyiwuñu lenn ginnaaw. Fête bi nag guddoon na loolu te yàgg, waaye itam neexoon na. Taw bu bëri bi fa amoon sax découragé wul woon ñi nga xam ni ñoom ñoo jóge bërëb yu bëri ci Sénégal ak sax ca France.
Ca France, woykat bi di Daniel Lévy moo génn àdduna ni ki samedi jile weesu, mu amoon 60 at. Loole nag gannaaw ab feebar bu ko yàgg tëral. Moom mi Daniel Lévy nga xamante ne ñu bëri dañ ko ràññee gannaaw comédie musicale bi ñu dippee Les Dix Commandements. Obsèques yi nag ñu ngi am niki démb dimanche ci ngoon ca diwaanu Marseille ca France ba tey. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dencant ak El Hadj Assane Gueye.
Tawi àjjuma ji nu génn ak jéye naka noonu musiba yi mu àndal. Vox Populi ne bilan bi ci bakkan yi ci rot gën na diis. Léegi ñett ñu faatu la, ndax su weesoo Alexandre Gomis mi ñàkk bakkanam ci tunnel bi ci corniche bi, ñaar ñeneen ñàkk nañ ci seen bakkan, muy benn borom pousse-pousse ca fa janook gendarmerie Front de Terre mu ndox mi yóbbaale, keneen nit ku fiilu courant yi maas. Vox Populi ñëwaat ci xayma gi ministre bi ñu dénk nag wàllum ndox mi ak cetal doon amal, moom Serigne Mbaye Thiam, ginnaaw tournée ci nguur gi ak dogal yi mu jël. Naatangoom yore wàllu infrastructure Mansour Faye xamle ne ay barrière dinañ ko def ci tunnel yi ngir su taw amee jéye nar a am, ñu daal di yëkkati yooyu barrière, tëj tunnel yi. Senelec moom dogal bu mag bi mu jël ngir moytu jéye yi wala wàññi ko bu baax mooy couper courant bi ci gox yi ndox mi nangu bu baax. Source aane keroog àjjuma kilifteefal sapeur pompier ñoo sàkku ci këru courant gi fu ci mel ni zone de captage Zac Mbao ak Wakam ñu coupé ko ndax bañ courant bi jàpp fa kenn. Samedi 2 heures du matin la ñu indiwaat foofee yépp courant bi. Le vrai journal moom gis ne Ndakaaru ci boppam moo aawlu ci géeju problème la tëmb, moom capitale bu Sénégal. Grand Place ne Ndakaaru kay jafe-jafe tiisi neen, ndox muy balle fu ne, ay gox yu ne ba tey ci biir ndox mi, bakkan yu rot. Plan Orsec bu nu déclenché terewul Ousmane Sonko ci Grand Place ne lépp mu ngi tukkee ci yorin wu lalu ci tële ak i kàcc. La Tribune moom la mu bëgg a xam mooy ana audit yi fi président Sall diggé woon ñeel plan décennal waame gi, plan Orsec ak ONAS jaar. ONAS moomee dund nag lu yéeme ci diwaanu Thiès ak jëfi ñu kenn mënul wutali tur, ñuy saboté doon jëli saaku suuf di ko def ci canal yi war a jàllale ndox yi. Ñu jàngee ko ci Grand Place. Wàllu politique, Direct News dafa laaj lu ñeel kiy jiite ji Assemblée nationale ëllëg diggante Amadou Ba ak Mimi Touré. Yéene kaay bi ne Mimi Touré am na avantage yu ci mel ni nekkoon tête de liste Benno Bokk Yaakaar, bokkit ci militant yu njëkk yi, waaye laago bi nu ko gisal mooy réeroo ak waa Wallu ci mbiri Karim Wade ak xalaat bi mu am ci mbiri troisième mandat. Amadou Ba, yéene kaay bi ne moom ko mën a waxtaan la ak wàll ya des ci politique, ndax ba fii xamuluñ ko benn réeroo ak mbootaay yi ñu war a siqal Assemblée nationale. Waaye laaj beneen bi yéene kaay bi def mooy Pape Diop ndax mënuta doon ñetteelu kilifa gi jiite ji penc mi. Le Quotidien mel ni ku cay tontu ci naan Pape Diop kay ci xiini miin la ne, ndax waaye Yewwi ñu ngi koy fexee mepp dem ba di ko proposé.
Toogu président Assemblée nationale. Pape Diop nag su dee moo ne ci xiini mii ni masa président Macky Sall ak fi mbir yi toll. L'info ne ak ndamal Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne àndul ak génn ak ngóora ci wotey paluk député yi ak dellu ginnaaw politique la ci parti bi fareek nguur gi. Mu mel ni ci gis-gisu yéenekaay bi la dese président Sall mooy xaajale ngir gën a mën a jiitu, wutal Ousmane Sonko ab wala ay wujji politique ci mel ni sërëxalaat ci géew bi Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall. Mën na it moom président ñoddeeku ñoddeet ci rawante 2024 bi ngir ne kott ci liggéeyal ak lu yokk Sénégal ngir mën a dem dem bu rafet. La Tribune gis na fi ñu toll moom président la mu bëgg mooy dammate déggoo bi am diggante Wallu ak Yewwi, xëcc Wallu ci weti Bennoo. Docteur Cheikh Oumar Anne mel ni kuy tontu ci Vox Populi ci naan intercoalition bi moom Yewwi Wallu tas na bu noppi. Docteur Anne gis ne abstention bi APR waaye it PDS ñooy ñi ëpp li nu gagné ci wote yi nu génn. Aji Mbergane Kanouté bu Benno Bokk Yaakaar ba tey ak yéenekaay bi di Vox Populi ne ñoom seen ak mbootaay coxor gi la ñu war a tegaat ci suuf ca président Sall def jéego jëm ci rupture yu xóot yi war soppi jël ñeneen ñi ko mën a gañeel. Aji Mbergane jàpp ne la leen sowe may leen ak ndam nag bokk na ci social gi président Sall dëkkee waral àll bi delloo ko njukkal président ak champion bi mu doon. Lamb ji ndax barit ne champion démb de ñaari mbëri la ñu wane wanewu ko, donte sunu lamb gis na ni Balla Gaye 2 relancé wu na bàyyi Gris Bordeaux ca pax ma. Yéene kaay bi ne gaynde géejawaay gi xàll na yoonam jëm ci Boy Niang ak Eumeu Sène. Ci sunu lamb ba tey guy gi di ci wax mbégte gu mu am ci Balla Gaye 2. Khadim Ndiaye moom gis ne Gris Bordeaux dafa ñëwoon ak 90% xeex. Source aané moo waral Balla suul ko, waaye moom it Balla Gaye 2 Le Quotidien la mu jàpp ne bu desee sànni tàccu it du lu bari.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Hadj Assane Gueye. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na cee fës. Teg nañu loxo ña bëggoon a dem mbëkki wutali Espagne. Lu mu néew néew 141 ñu teg leen loxo foofee ca Nianing ak Fimela ca département bu Mbour. Am na keneen ku ñàkk bakkanam ci taw yu métti fi jotoon a jaar, di ab xale bu am 12 at. Ñàkk na bakkanam, dafa lapp ca cité Mamel Oasis gannaaw ba mu daanoo ci ab bassin de ci ab bassin newoon ci liggéey. Ña yeewoo foofe nag ne faw ñu leeral yëf yi, ñu situé li des responsabilités yi. Kii di Malick Fall jóge na ca bopp SAES, ñu teg fa nag kii di David Célestin Faye. Léegi moom moo jiite syndicat bu boole ñi yëngu ci njàng mu kawe mi. Mu nag wax ni mu fas yéene liggéeyee moom it di David Célestin Faye. Dégg nga ko ci biir xibaar yi. Jeex na grève bi nga xam ne amoon na ca quotidien national bu Soleil. Ña fay liggéey nag di collège des délégués ne terewul daal ñu ngay woy ba tey di laaj ka ko jiite di Yaxam Mbay daal di jóge ca bopp ba. Mbokku jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam, May Sambay moo pare woon ci digital bi. Ci kanam incha Allah fekk fukki.